أحمد مغنيا تعالى عن سنا.
وكان لي بكل سهر وسنا. أحمد مغنيا تعالى عن سنا. وكان لي بكل سهر وسنا. أحمد مغنيا تعالى.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi. Waa daayira Ahmadou Mouhniyane ñoo leen yëgal liggéey bi nga xam ne soobu nañ ko ginnaaw bi ñu ci jotee ndigalub Sëriñ Muntaxa, te mooy tënkaat xasida gii nga xam ne mooy Ahmadou Mouhniyane ci wurus. Loolu nag ginnaaw bi nga xamee ni Sëriñ Touba Cheikh Ahmad Bamba waxoon na Maam Cerno ne ko: Maam Cerno, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko xasida gii bu ma amoon daa wurus moom laa koy bindee. Tey nag àdduna di dox ba murit yi ci seen pas-pas ak ci seen bëgg Sëriñ Touba fas yéene mottali yéene jooju nga xam ne sëriñ bi amoon na ko ci xasida googu. Di ci woo nag bépp taalibe murit ginnaaw bi ñu jotee ndigal ci sëriñ bi. Tey wax ne képp koo xam ne bëgg nga cee barkeelu, mën nga jaarale sa addiye ci koparexpress.com. Boo fa duggee nga bind Ahmadou Mouhniyane, di nga fa mën a jaarale sa barkeelu. Di ci woo bépp taalibe murit, tey wax ne képp ku ci feeñ dootoo nëbbu ba faw.
سيدنا محمد والآل وصحبه في الآل والمآل.
Ñaan mën a ñaan fa lay mujj. Te yéen am ngeen ko.
Alhamdulilah.
Waaye dana ñaan mu gën di dolli ko.
Amiin Mbàkke.
Biir ak biti.
Amiin Mbàkke.
Tey jii ñu ne ci àdduna ak àllaxira yéen.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Sant bu baax. Te ne ci rek.
Alhamdulilah.